Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu dellu si waat ci kàddu yi nga xam ni fan yi dégg ngeen Ahmed Khalifa Niass yëkkatiwaat ko jëme ko ci koo xam ni kii am na lu ma ci waxoon ci at yële, ci weer yële ca ginnaaw, bi nga xamee ne Ousmane Sonko jóg na dem seeti Ahmed Khalifa Niass, ñu jokkalante ay kàddu. Vidéo bi ma ci defoon bërki démb moom laa mujj publier waat, delloo si waat ko, loolu ñuy wax réactualiser, ngir nit ñi gis la ma doon wax ak fi mu mujj tey. Ba mu ko defee ca jamono jooja, waxoon naa leen ca ne leen man ànduma ci boobu façon. Àddina moom ay nit jote nañ fi wëlbatiku juboowaat, waaye yàlla na fekk ñu ànd àndub gor, waaye jote ni ay gor di jotee mooy lan? Ku nekk am looy sàmm ngir ëllëg, nga xam ni saa yu ñu dajewaatee du jaaxal nit ñi ci li jotoon a xew lu jiitu. Ndax ay nit bu ñu saagantee, kàdduy saaga bu xasee ba génn ci gémmiñu nit, sosalante, xasante, bu ñu demoon tey ba àddina loola raafit, ku ne danga war a téye sa njàmbur. Loolu mooy tax xelu nit ñi dal. Waaye delloowaat di tàppante, loola moom waxuma lislaam, waaye ngor nangu ko ak nite dong nanguwul loolu. Loolu laa ci waxoon man. Sénégal am na fi nit ñoo xam ne ñi ëpp nañoo fréquenté ak dara ci àddina, maanaam amul lu ko jar. Li nga xam ne moom la Ahmed Khalifa defoon ci jooju jamono lan la? Mooy ay calcul politico politicien. Doon na ànd ak Macky Sall. Macky noonu la bindoo ak i réewum Sénégal sax, daanaka looloo fi dox ci tàmbalee ci Ablaye Wade. Sooy ànd ak nit ki ba yàgg, bu fekkee ne gisatul ci yow tol njëriñ lu bari, responsabilité ya mu doon joxe dootu la ci jox, waaye la mu doon mosale as lëf dootoo ca mosati. Su ko defee nga dal di jóg nag tàmbalee wax gësam, loolu ñuy wax yëngal. Soo yëngalee mu daal di lay woowaat, am nu mu defaat. Du woon lenn lu dul lii ma leen di wax. Mu tàmbali koo sofental, mu xam ni moom pour mu mën a ubbiwaat bunt ci moom, ci Ousmane Sonko la mën a jaar. Malheureusement, expression bi may wax, Sonko dafa nelaw foofu. Dëgg la, boo nekkee ci réew di yootu nguur, léeg-léeg di nga def ay concession, di nga def ay réglage, di nga def ay calcul, parce que ñi nga jàkkaar lool noonu la ñuy fonctionner. Ndax yow koo sànni rek, soo moytul keneen récupérer ko. Looloo tax ginnaaw bi nga xamee ne Sonko waxoon na système bi, ngeen gis xëy na ay nit ñu mën a wax ne ca système bu njëkk ba la ñu bokk, nga si seen muy maslanteeg ñoom ak di laamisoog ñoom, parce que xam na ne bu leen sànnee keneen for leen. Politique noonu lay doxee. Waaye gëmuma ne Ousmane Sonko dana ànd ak koo xam ni kii yàq rek moo ko tax a jóg, te taxawul, parewul pour bàyyi yàq. Moom mu taxaw ni Ousmane Sonko dafa sàcc parteem, loolu la jëkkoon wax. Mu taxawaat ni Sonko ak Macky Sall leer la ak lëndëm. Taxawaat ne Sonko rebelle la, Goudiaby moo nekk ca ginnaaw di ko manipuler. Dégg ngeen mi vidéo yaa ngi ci internet, tàppel rek turu Ousmane Sonko, boo ko booleeg Ahmed Khalifa Niass, vidéo yaa ngi sa kanam. Mu taxawaat ne moom du Messi, doo xam ni kii yàllaa ko yónni nangam. Yooyu yëpp wax na ko bërki démb bi nga xamee ne Ousmane Sonko dem na Kaolack ak la fa xew. Mu taxaw ni dem na Kaolack di dóor ay laaya. Ku moom laaya? Laaya yi laaya yaay yàlla di.
Laaye lislaam la, alquran la, Yàllaa ko moom. Bépp jullit boo xam ne circonstance dox na ba nga mën a yëkkati aayab alquran dëgërale ko sa kàddu, kenn du la ko xaraamalal. Waaye rawatina ci Sénégal gi nga xam ni ñu ñeme Yàllaa ngi fi di jël laaye yooyu moom di ko jalgati. Kon kenn sañul di yamale sa moroom naan laaye wala laaye wala nangam nangam. Mu taxaw ni Ousmane Sonko curiosité la. Curiosité mooy mbir mu yéeme moo xam ni mi faaw bu nee tëll rek ñëpp xëy fëxandoo dem di ko xooli. Sénégal nag moom curiosité fi yàgg. Li fi nekk yépp ay curiosité la, ci ndeyjoor ak càmmooñ, biir ak biti, kanam ak ginnaaw. Rawatina ci diine ji, ay curiosité dong nga fi ne. Kon Ousmane Sonko su nekkee curiosité, wàcc na. Sénégal mooy réewum curieux. Kon il faut des curiosités. Nit ñi bu ñu doon dox ci mbedd ba yàgg sax gis lu xew, faaw ñu taxaw jéem caa dugal seen bët ak seen làmmiñ. Nga ne cey wote ndokk ndokk ba ki nga xam ni kii moo tax ngay wax moom bokkul ci vote yi. Ndokk nga ne wote kan ngay woteel, demal woteel ku la neex, waaye ndokk ba ki ngay défendre yow moom bokkul ci waxu wote yi. Te nag mbokk yi, li ci des bareetul, nañ ko wax ca kaw nit ñi dégg ko. Gis nga wax waxeet su fi amee Sénégal gii nga xam ni moom la ñuy yeewoo, ku yebu rem lem say bagage jóg dem. Wax waxeet, wax waxeet, waxati waxeet, waxaat waxeet. Léegi nag kon wax waxeet moo fi nekk. Jabar sax boo ko takkoon suba, su la neexee su ngoon buñ la ko joxee nga fanaanoo, xëy suba sànni ko. Nga ne day sóob xelu nit ñi, daal di indi in jaakum faasiqum bi naba in. Kuy faasix? Kan mooy faasiq ci réew mi? Sénégalais yi danañ ko àtte, xam nañu ñoom kuy faasiq. Nga daal di tëbe ca loola, dal ci koo xam ne kii wax ji yoonam newu ca, yoonam nekku ca, jotaay ba yoonam newu fa. Ngay ŋàññ gor soo xam ne si li nga koy waxal foofa ça n'a rien à voir, muy Ahmed Lo, docteur Ahmed Lo. Nga daal di indi ay wax yoo xam ni nee nga moom la wax, waaye li mu wax sax am na lu ci wax. Su fekkee ne nee nga loolu la wax, xamuñu nu ñuy jàppee, du ñu julli jumaa, xamuñu nu ñuy sangoo janaaba, dañuy jaamu nit. Du ñu julli jumaa ji de moom duma ci sañ a wax, ndax àjjuma moom boo taxawee ci mbedd mi seen nit ñi lem seeni basang wuti jumaa ak nuñ fa mën a demee. Xamuñu nu ñuy jàppe nag moom bari na ci ñoo xam ne moom dal na ci seen bopp. Xamuñu nu ñuy sangoo janaaba. Li tontu bataaxal kay doy na ci misaal. Ci jamonoy Moustapha Diaw Guèye ak Ousmane Guèye rahmatullah alayhim ak Sànqe, loolu moom doy na ci misaal. Tontu bataaxal weesuwul woon nu ñuy jàppeek nu ñuy sangoo. Kon loolu Ousmane su ko docteur loo waxee am na lu ca am. Ginnaaw bi nag am na soppiku, ndax xale yaa ngi jéem a jàng, ñi mag ñaa ngi jéem a jàng, daara yi ñu ngi koy ubbi ba ci ay daara yi mag. Kon loola ca jamono jooja mu koy bind di wax, loolu moom amoon na. Jaamu nit gi nag moom moo gën a dëggu ci li muy wax. Démb rek gis naa koo xam ni ma nga ne galang jaaxaan, ma nga ne galang jaaxaan, nit toog di bësi tànkam, loolu du njaam. Jaaxaan démb gis naa vidéo bi, partagé naa ko. Jaaxaan ñit téye sa tànk di bës. Ah waay Samba, yaa ngi bëgg a wax loo nit ñi ne loolu ñooñu di wax ay fen la. Auditoire bi nga toogal da nga leen a jàpp otage, ñeme ñu laa bañ a jox micro, ndax ku mel ne yow day njëbur njëbur. Am na ñoo xam ne ñii famille ya ñu bokk ñoo am problème, parce que xam nañu seen jikko, làmmiñ la ñuy woddoo, te ku tudd ñu dal sa kaw. Moo tax mbooloo mu ñu dem ñu jox leen parole, waaye boo waxee kenn du fett su, kenn du tàccu, kenn du la dëggalal. Ba nga naan leen wax leen ca kaw, kenn waxut. Déglu ngeen vidéo bi, kenn waxut, kenn xoromalu la. Ngay koy sosal muy Ahmed Lo atalallahu baqa, di ko soxal, di ko laaxaale ci loo xam ne lii moom du la tontu mukk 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 mukk, parce que vous ne boxez pas sur le même ring. Nga naan day dajj xabru yi, moom dajj xabru yi mag ñi. Xanaa Ahmed Lo kon booba day xaru, xanaa kon moos day xaru. Waxuma xabru yi mag ñu, armée li Sénégal yi ku fa dugg rek ne danga fay sullib néew, yaakaar naa ne tuuma tamaa lay ëpp buum. Kon wax jooju ngay wax, ñi ko dégg ñëpp xam nañ ay sos la yoo teg ci deru gor. Ahmed Lo daal lu mën a xew, Lu ne waaye déggal na ko ko, waaye kenn du ko dégg ci ay scandale. Te scandale yi bari na fi de. Scandale yi, nit ñi xam nañu li fi xew durant les 60 dernières années, de toutes sortes nag, ci alal ak ci yeneen ak yeneen. Nit ñi dañoo gore te noppi. Dégg naa wala fii di wax naan fu jàmm yendu, mag mu xam dara fa yendu te téew làmmiñam. Weeru koor nag soreetul, xëy na ren moom da nga mayee jàmm. Man nag duma la sosal mukk te duma àgg ak yow fenn fi, par respect pour certains, pour certains, say doom, say soxna, say jarbaat, waaye rawatina sa frère ba, rahmatullah alayhi, Ahmed Khalifa, waaye rawatina sa baay, maam Khalifa Niass. Am naa ñooñu respect ak révérence boo xam ni am na loo xam ne lii duma fa àgg ak yow. Mais du leneen nag lu ma téye, du sa âge, du lenn lu tax man duma fa àgg, parce que li fi ngay àgg ak nit ñi, nit ñi mën nañ fa àgg. Fen gi ngay waxal nit ñi, su la neexee nit ñi ñu wax la ko, parce que koo respecté wul yore lu la respect. War ngaa xoolaat nag sa bopp bu baax, wéet ak sa njegenaay, ndax wax dëgg Yàlla, bu la neexeek bu la naqaree, buñ la ko yéeneek buñ la ko ñàkkee yéene, deseetu la bare ci sa dund. 75 ans fii Sénégal, ñi fi am sa mayee nañ jàmm, dee nañu wala ñu téye seenu làmmiñ, mënatuñu. Kon mayel nit ñi jàmm, may sa bopp jàmm. 75 ans ku ko paase, da nga war a dem jaamu ji Yàlla. La nga dese ci sa wërkët wërsëg nga dunde ko, lu la sag njaboot mosal nga doyloo ko, te toog jaamu Yàlla. Li nga xam ne moo la rëccoon nga dab dabaatal ko, loolu moo doon sa cër. Fu ñu laaje luy defar nga wax ko, fu dara yàqoo nga sol sa dàll dem defari ko. Waaye façon bii ngay def jekkul, rafetul. Nga ne bi nga demee ba jàngi ba dellu si, li nga xam da nga koo denc. Loo denc? Maag yow a yem nag, wala sax maa la xaw a tanis tuut, ndax foraatu dong la ñuy def nag. Te li nga xam diiru at yi paase, boo duggoon ci internet di xool say vidéo ak vidéo yi ñu la partagel, nga xool waxi nit ña, da nga xam ne li nga wax lu ci bari baaxul, parce que commentaire u nit ñi baromètre la bu mën a natt say wax. Diplôme nag mooy sanctionné xam-xam ci fii àddina toll. Ay boroom xam-xam ngi fi, dëgg la, yu amul diplôme, waaye ba jàng jotee dañoo dem fa ñuy jànge. Yow ba jàng jotee xam nga ci li nga nekkoon. Doctorat waxoon naa la ko fi, doo ma génneel certificat d'études, doo ma génneel DFM wala brevet d'études, baccalauréat moo xaw xaalewu ma ko. Doctorat honoris causa moom it waxoon nañ ci maag yow, duma ci dellu si. Kon topp mag ñi ba jëriñu googu ngay wax, topp mag ba jëriñu ci moom, mag mu ñuy jëriñu fii, wax ma ko tey, wax ma mag mu la fi woowul di la jàngal alquran, mag mu la fi woowul di la tëralal, mag mu la fi woowul di la conseiller lu baax ci sag njaboot, ci say wayjur, ci say dëkkandoo. Moomu mag ragal naa ne bopp koñ bu nekk doo fa taxaw di ko fa gis. Mag ñoo xam ne ñiy parloo rek, bëgg àddina, di sos, di xaste, mag ñu sàggan ñoo xam ni boo xooloon internet bi da ngay tiit. Yooyu mag kenn du dem ci ñoom di leen topp ngir am dara. Hadis bi nga wax nag, laa boobu laawu nëx yi lay nuru, waaye du nëx yi dëgg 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 dëgg, jaru ko lay tekki. Laa tushaddu rixaal, laa boobu tekkiwul loolu nga ko bëgg a firee. Du ak tere gu yonent bi di wax de, dafa ne jarul yoon ngeen di takk, ngeen di takk, di tukki di jëm ci ñetti jàkka yu dul yenn jàkka yu dul ñetti jàkka yi. La tax yonent bi wax ko mooy la ca ne ci njëriñ bee ay junni, bii junni, bii 500 ci ay tuyaaba. Loolu la wax, nee na jàkka yooyu soo fa jullee loolu lay am. Yi ci des yépp ci kaw suuf ginnaaw ñett yooyu, jàkka ju ñu tabaxee ñax, néegub ñax ab sëngal, ak jàkka bu am ay sorooru 40 mètres ñoo tolloo fa Yàlla. Wa annal masajida lillahi. Kon jàkka ju ndaw ak ju mag amul fa Yàlla. Kon ñetti jàkka yooyu ngay wax ni yonent bi dafa ne bu leen dem ci beneen, waxul bu leen dem ca beneen jàkka wala bu leen takk bu mu leen ko bu leen fa def. Dafa ne Su fekkee ne da ngay wutub yokku, loolu ci jett yooyu moo jar yokku. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon jàkka ji nekk ci sa koñ ak jàkka ja nekk ci beneen dëkk ñoo yem. Su dee nag dafa tasanteeg nga am soxla ca jeneen beneen dëkk ba, yow su boobaa su fekkee ne mbirum musaafir dalul ci sa kaw, mën nga faa jullee jumaa. Mu mel na danga koo jullee ca dëkk ba nga dëkkoon. Loolu mooy li am. Su fekkee ne nag loolu yow mooy fowe lislaam ci yow, ah xëy na kon yow yaa xam luy fowe lislaam, waaye loolu dem jumaa daal, demub dëkk, dem julli ji fa jumaa, bàyyi jumaa ci sa kër, loolu moom du foye lislaam. Su fekkee ne nag da nga ni nit dañ koy tere jumaa ndax faje ko soxlaam, déedéet. Su dee da nga fay dem maanaam ngir mayeb sëy, su dee da nga fay dem ndax tukki amoo foo fanaan, su dee da nga fay dem ndax daw seelu ca jumaa ja da ngaa ragal, kenn du la génnee ci jumaa ja ci yooyu. Kon kay ñu génnee nit ñi takk jumaa, takk sëy yi ci biir jumaa yi, parce que foofa lañ fay def soxlay nit a leen fa yóbbu, julli yóbbuwu leen fa. Kon nañu génnee ñooñu. Nañu génnee tamit ki nga xam ne kii dafa tukki amul ku mu fu mu fanaan, kooku soxla lay faj. Kon wax jooju xool ko bu baax te xam fan ngay fatwa. Su fekkee ne nit ki dafa ragal daw tiit dawee ci mbedd mi dugg ci biir jàkka ji wala jumaa ji, ragal xaj wala ragalub dof wala mu ragal leneen lu ko mën a gaar, dañ ko naan génnal ndax fii da nga fiy faj sa soxla. Kon wax ji da nga koy xool. Ki nga naan kankurang nag, man kankurang ma gënal yenn shayatin yi. Kankurang ci su ma juumul daal ci seen aada ay fola fo nag moom dëgg-dëgg gënul ci lislaam, waaye moo ma gënal shayatinul jinni wal insi yi nga xam ne ñoom bés bu ñu xëyee suba yàq rek kay seen liggéey ci diine ji. Dégg naa nag ci daaneel ku naan waaw ki nga mos toggam mu neex yemul ak ki nga mosula mos toggam. Yooyu wax yi manqué. Doomu aadama mën a toroxal boppam dëgg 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 yi wax. Te xam nañu bu baax a baax a baax wax ji fi mu jóge ak fi mu jëm. Xam nañ ko bu baax. Waaye ma ni dafa am wax yoo xam ne yii ka koy wax lay wàññi, waaye wàññiwul ñi koy dégg. Man nag duma tàyyi mukk nag insha allahu, ndax réew mi moom ñun ñépp ñoo ko bokk te yem ci. Ñoo fi tolloo ay droit, tolloo fi ay devoir. Kenn ku ci ne na nga waslu àq ca kemtalaay fa nga toll nga koy def. Bu laaj sa àq taxawee nga laaj ko, bu ko nit bëggee jalgati nga taxaw ne ko du ci dal. Loolu mooy fulla ak fayda ci réew mi ñu nekk. Kon nag na ngeen bàyyi xel ci ni moom lu ngeen fi gas danañ ko suul. Bu dee da ngeen cee bëgg a tàbbal nit ñi suul leen, bala ngeen cee def kenn yéen lañ ciy bëmax suul leen ci. Sénégal dem kanam, nu ko noonu la ko xale yi di waxee. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.